Mbokki département bu Bambey, mbokki diwaanu Njaaréem, xéewal agsi na. Ma nga ca nangal ma ca ginnaaw raay ca garasu Lambaay. Sañ sa ba rafet, ñëpp naw la, boutique xéewal rek la am. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di wër jean wala pantalon original, Lacoste original wala sax chemise original ak couleur boo bëgg ak motif boo bëgg, ñëw leen boutique xéewal. Boutique xéewal yamu fa, fàttewul ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum tàggat yaram. Ku ci bëgg équipement wala ay godaas wala daal yi nga xam ne kat moom ngay defee entraînement, dem leen seeti boutique xéewal nekk ca ginnaaw raay ca garaasu Lambaay. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg habillement wala ay t-shirt wala flocage wala sax ñu defal leen seen i mandarga ci seen i t-shirt wala seen i cérémonie, dem leen seeti boutique xéewal. Mbokki diwaanu Bambey, mbokki Njaaréem, li nga xam ni kat moom la boutique xéewal bëgg mooy leen di jàppale te it nekk seen wet saa su ne. Ba tax na képp ku ci bëgg xeeñ neex, mën nga ñëw seeti boutique xéewal, ndax it ci parfum yu mucc ayib ya muy jaay. Yéen soxna yi bëgg ay sac à main wala ay accessoires, dem leen seeti boutique xéewal. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di bañ poussière sonal leen, ñëw leen ci boutique xéewal, ndax di fa gis ay lunettes yu am solo yu original yu nga xam ne duñ ko gis fenn. Yéen ñi soxla puce Orange, Expresso, Kirène, Tigo, Orange Money wala Tigo Cash, jaratul ngeen di wër. Benn adresse la, mooy boutique xéewal. Leneen mooy yéen nga xam ne yéen a ñàkk seen puce wala ñu dagg seen puce, mën ngeen gànnaayoo seen carte d'identité dem fa nga xam ne moo di boutique xéewal, wala sax ngeen fay seen compteur Woyofal, mooy compteur yi nga xam ne mooy compteur à carte yile. Mën ngeen dem ci boutique xéewal, daañu leen taxawu, fajal leen seen soxla ci ni mu gën a gaawee. Leneen sama gars yi, li nga xam ne moom la boutique xéwal andi muy Wari. Yéen ñi amee mbokk te bëgg leen yóbbante xaalis wala sax ngeen retiré li nga xam ne moom leen yóbbante, ñëw leen fii ci boutique xéwal, ndax ñëg li dana xéwale lool. Yéen ñi bëgg a fay seen TNT, boutique seen xéwal mi ngi leen di xaar ci ay abonnement canal, am ay chaînes yu mucc ayib, seetaan ba fajar. Leneen lu nga xam ne moom la seen boutique andi muy lu bees mooy lampe torche solaire yooyu, moom boo ko tegee ci naaj bi dana gaaw a chargé lool te it nekk lu original. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wër portable wala écouteur wala habillage, lépp di original, dem leen seeti boutique xéewal, leen fa fekk Adama Ndiaye ak it ñamu àndal di liggéey. Boutique xéewal, njëg li xéewale lool, ma nga nekk ci garage Lambaay ca ginnaaw raay foofee di rombati rëccu. Bu ngeen bëgg a jokkoo ak ña nga xam ne ñoo fa nekk, def leen 77 651 56 27, 651 56 27, wala nga woote ci 76 651 56 27. Boutique xéewal, njëg li xéewale lool.